Fësal. Waaye valeur moo fi ëpp doole te valeur moo fi ëpp si ñi nga xam ne ñu ngi koy incarné di ko dund.
Macha Allah, grand.
Donc il faut loolu ñu xamee ko noonu.
Macha Allah, amati na solo. Alors Mass, waaw, loo ciy doole ay ca?
Xam nga, sànq dafa am lu ma publier, benn waaye répondre ma ci suuf na ma bàyyi leen wax ci te ngeen liggéey réew mi. Ma ne ko dañuy liggéey, dañuy wax. Est-ce que xam nga li ma wax? Dañuy liggéey réew mi, mais dañuy wax. Parce que aussi nañu wax politique ñi koy def. Ousmane Sonko, c'est le premier ministre du Sénégal, mais c'est un homme politique. Bu duggee Assemblée nationale, charisme bi mu yor, mais dina wax li jëriñ réew mi, mais dina tontu way politique yi. Léegi nag li ñu bëgg mooy ñoom nañu liggéey leen réew mi ba pare toog ci plateau di yàq. Moo tax dañuy liggéey réew mi te ñu ngi liggéey réew mi, waaye dañuy wax ak ñoom.
Macha Allah.
Parce que aussi dafa nànk, xoolal, dafa am ñoo xamante ne ñii mën nañoo am fu ñu féete ñoom ci jekk jekkal ak yooyu. Man dama cee nekkul. Man dama jàpp ne am ñoo xamante ne yëpp da leen war a dal, dañ leen war a wax dëgg, mais teg leen seen ànd. Léegi nag ñooñu bu ñu teg suñu, dañoo bëgg ñu naan teg xaw ma teg maayen xaw ma yooyu. Ah, bëgg ñoom ñu cadre nu ci waxu développement. Or que ñoom lépp lu Sénégal di def ñu ngi koy yàq. Yàqkat yi nag dafa war a am ñu taxaw di leen tontu. Man loolu laa gëm.
C'est important, Abbas.
Waaw.
Waaw, débat public bi pollué ci ay kàddu yu ñaaw. Cas bi ci mujj nii di ab activiste ñu koy wax Ardo Gningue, ba moom it mi ngi artu ndax woolu nañ ko suba fële ci cybersécurité ba ngir kàddu yu ñaaw yi nga xamante ni yëkkati na ko. Waaw.
Gis nga, débat bi jarul muy gudd, jarul.
Waaw, c'est très simple, ah.
Dafa jar débat?
Déedéet.
Loolu jarul dem, non, jarul. Man may tàngal samay put de. Gis nga réew mi, Chine, lu tax ma naw leen, ils ont compris l'éducation ci seen développement. Dañu ni Chinois bu nekk bu xëyee mu jël xollitu tàngal mant sànni ko ci mbedd bi, kenn du fa dund. Donc faw ñu yar leen. Le principe de l'éducation dal li ñëw. Chine ñoo ñu indil ay TikTok, ñoo ñu indil yenn programme yu bëri ci internet yi. Est-ce que am nañu liberté ñoom dans leur propre territoire? Ñun dañu bëgg jël liberté bu ko yóbbu jox ko dimension boo xam ni amu ko. D'abord, liberté dans la presse, c'est encadré. Il ne faut pas que je parle sous le contrôle du grand frère.
Le régime de la presse est régi par la loi.
En grand.
Kooku c'est le code de la presse.
C'est encadré.
C'est encadré.
Au nom de quoi nga ne yow, ah, xam nañ ko, on a participé à énormément d'ateliers. Nga woor ba ngoon jot, nga naan sa café Touba, réewande dap la, nga taxaw, du dara, amul terme bi buñ ko raay raayloo, di yëkkati lu mel na xeme di ko teg ci ndoddu nit. Au nom de quoi? Lu ko fi jar? Ak pourquoi ngay sol mbubbu reewande? Man duma ko fajal sama bopp.
Ku mu neex nga réew.
Kenn amul sañ-sañ fajal ko boppam. Ndegam nag ka am sañ-sañ faj ko, saafara ko, boo ko woolu na dem répondre de ses actes te bañ ñoo sonal, bañ ko def débat. Nee na asile lay wuti, 100 mètres asile la. Asile lay wuti, Liberté camp pénal asile la. Asile lay uti, camp bu Ziguinchor asile la. Y a combien de prisons? Na dem asile foofu.
Jërëjëf.
Def la ngay def ba pare, boole ko sa réewande ak sa incorrection. Mais ça, gis nga affaire bi, raay raay loo beeg mas laa beeg yey tàngal yee fi amul.
Dëgg la.
Plateau yii, c'est un acte de responsabilité individuelle.
C'est important de le
Ki jóg sa buntu kër, sangu ba set, sol sa yére, ñoo toog ci plateau, war ngaa am beneen xalaat buy yee nit, buy defar nit, buy defar ab réew. Ku jël nag avance.
Sëgg bëri.
Man de, je suis très libre, démocrate. Du ma jëlal kenn avance. Ku jël avance, ñu ne la wax la lii, engagé sa responsabilité.
Boo paree sëgg bëri rek.
Ba pare nga dem sëgg bëre. Loolu kese la. Gis nga affaire bi, grand, bu jarul ñuy raayante affaire bi. Nanu xam nga presse bi nag dañu am un bon dos. Lu jóg rek ñu xëpp ñu ko. Te bi ñu ne dañ koy régulariser, ñëpp jóg bëgg a yuuxu. Te tous les jours on voit les dégâts collatéraux. Ci presse bi lay jógee. C'est quoi notre responsabilité? C'est des questions d'enjeu, c'est des Pistes de réflexion yoo xam ni kan sax moo war a toog ci plateau, kan mooy chroniqueur, ban statut la ñuy jox chroniqueur. Yooyu yëpp, c'est des questions yoo xam ne daf ñu dab ci milieu bi, ñu waroon ko régulariser. Pour man nag, ki ñu war a dooleel la ñu dooleelagul, muy CNRA. Dañ ko war a jox une haute autorité. Waxuma la autorité simple, une haute autorité de régulation des médias.
C'est dans le code de la presse.
Waaw, moom laa la wax. Dañ ko nangu te appliqué.
La ARCA moo war a.
Gaa ñi xam nañu piège ya nekk ci biir.
Absolument, si.
Parce que bu nekkee une haute autorité, ma toog ci plateau yaa Moussa bii, may saaga jib fa, am na sañ-sañ ñëw tëj ko léegi, tout de suite et maintenant. Ñu régulariser ko. Ëllëg di nga invité insulteur?
Non, non, jamais.
Il faut que ñu arriver à ces extrémités, sinon Sénégal dafay mel ni car rapide bu yeb ba fees, chauffeur bu dof téye ko di lonk 120 à l'heure jëm ci mur. Ñu nekk ci biir car gi, kenn ñëwew koo ne hé, arrête. Ñu bàyyi ko ba mu dal, ñuy yuuxu di jooy. Ce pays est à redresser sur ces questions yi nga xam ni du pour ñun. Ñun kenn mënuñu saagaloo, mais suñuy njaboot.
Mais est-ce que redressement boobu dina yomb?
Sëñ bi, applicabilité du code de la presse, amul leneen, amul beneen enjeu. Ñi ci ñi.
Non, li ngay wax, grand, Il y va de notre responsabilité.
l'ensemble des parties prenantes. Mais absolument.
On fait tout sauf maanaam ñu.
Borom xam-xam yee toog gëstu, xool na mu war a doxee, fan ko war a jaaree. Mais pourquoi ñu bay laisser aller bi yëpp? Nañ ko appliquer.
C'est important.
Ba pare dooleel institution yi nga tey nga yaakaar yenn organes yi am nañu lu tax lu dal tey jii avocat dañ koy régler en 24 heures. Parce que.
Dañoo am bâtonnier te ba pare.
Merci beaucoup.
Organiser seen.
C'est organisé. Est-ce que tey man mun naa xëy reer ba suur, ma ne suba avocat la, ma sol tenue bi?
Non, non, non.
Jamais.
Ñun ñaata nit ñooy xëy tey suba yor seen téléphone live?
Waaw.
Oui, saa yi suba ci yow laay jël un truc, yónnee ma 50 000.
Ne journaliste nga.
Ne journaliste la, mbubboo ko ba pare, yow mënuloo bind trois phrases, chapeau mënuloo ko bind.
C'est grave.
C'est grave.
Barke alxuraan, li ma lay wax ni moo fi am.
Waxuma la corps de texte ak chute. Ñu jàll.
Waaw, léegi nag ñu bëgg a toog fii di tànqali kuñ ma ne man loolu du ma ko def sa dem.
Non, on est d'accord.
Na dem uyu.
Sur cette logique, on est
Bu ko justice duma, mu dem asilam, bu génnaate dina yaru.
Jërëjëf.
Wax bi jeex.
Jërëjëf.
Damul débat.
Ñu jeexal ak saaga yi ak ka Ardo ñi.
Man dafa am yéen ñi jàng nasaraan.
Waaw.
Baat boobu, est-ce que c'est bien compris, baatu démocratie au Sénégal? Est-ce que c'est bien compris au Sénégal?
Démocratie.
Waaw, baat boobu.
Waaw, defe naa dañ koy wax de, mais comprendre ko moo gën a jafe.
Te modèle de démocratie yi dañu bëri. Dafa am démocratie occidentale, am démocratie asiatique, am démocratie, tu vois. Mais il faut que tamit ñu xool ñun ban xeetu démocratie moo dëpp ñun suñuy aada ak suñuy cosaan, ñu waxtaan ci, ñu def ko débat. Peut-être que am na ñoo xamante ni dañuy jàpp ni démocratie mooy wax lu la neex.
Dëgg la.
Démocratie, liberté.
Ah, et puis sax ñoom bëri tamit dañuy jaawale liberté ak libertinage. Ak ba léegi bokkul.
Absolument.
Ah, liberté ak libertinage bokkul.
Wute na loolu.
Libertinage mooy wax lu la neex ak wax sa xalaat. Bokkut ak liberté. Voilà.
Dëgg la.
Mbow.
C'est vrai.
Jànguma, xam nga rek man classe góor ñi laa bàyyi CM2, mais baat yi dama ciy fikra.
Mais c'est important.
Dama ciy fikra.
Waaw, da nga ciy tafkiir.
Waaw, dama ciy tafkiir, waaw, parce que damaa bëgg man baat bu muy utiliser ma xam maanaa bi.
Dëgg la, c'est important.
Waaw, exemple président chinois bi fi mu toll nii moom bàyyam dañ ko rey. Waaw.
Est-ce que.
Mao Zedong.
Waaw.
Ci ñi rey baayam la bokk, ba pare moom ñu yóbbu ko ci camp de redressement. Ndaxte baayam daf modèle de démocratie occidentale la amoon. Mao ba mu bëggee redresser dëkk ba, baayam bokkoon ci ñi doon def résistance, ñu jàpp ko, rey ko, jël.